Ñu ngi fas yéene ñaanal ku tedd lool, ñun ñëpp ñu def ko ci suñu xol yi fii, muy Chérif Abdallah. Di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ko félicité waat si ndam li mu am, ndaxte chaque jour ñu ne leen képp kuy yëngatu si kuréelu Ahlu Laay si diine, Serigne Ablaye ngay jàppale, ndaxte mission bi. Bon, ndam li ko Yàlla may, ñu gis si félicité, di ñaan Yàlla mu yàgg ñoo jiite, ñu yàgg topp si ginnaaw, Yàlla di ko may ay ndam yu gën a rëy li mu am, ndaxte ku ñëw démb ak barki démb ak tey, sa xol sedd na lool ci communauté Layène. Di yëkkati ay nuyoo yu tedd lool, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, di ko jagleel kuréelu Ahlu Laay bi daje ñëpp. Jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, di la dalal jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla may la ndam ci sa bopp bi. Sëriñ Cheikh, ñu ngi nuyu sa rakk Seydina Maam Seydi Laye mu Chérif Al Ousseynou, mu am yóbbante yu mu yóbbante. Nee na mi ngi gërëm magam Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, gërëm bu amul commencement, amul fu mu yem. Serigne Cheikh, sa rakk mi ngi lay gërëm. Di gërëm yaayam yaa Fatou Gueye. Nee na gis na ni nga taxawoo yaa ngi waaju Seydina Issa Rohou Laye, teraanga ji nga koy defal si kër gi. 10 at ak nii bi bàyyam làqoo ba léegi, kër gi kenn xiiful, kenn marul, ñëpp lépp teraanga la. Boo gisee tànt bi nag, teraanga yëpp suñu yaa Fatou Gueye bii moo ko waral. Kon yaa Fatou Gueye, maam Seydou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ne na muy gërëm Xadilaay Bordeaux, Maralaay Oumar Niass, Ibou Dieng, Maam Biram, waañu Seydina wax naa ko naa, ak surtout waañu waa Kaaneen. Waa Kaaneen am solo lañ gis ak Caka di Italie. Nee na ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Ah, farlu si diine ji daa ko ñëw, fàttewu ko. Farlu si diine ji Ansaaru Laay, université Seydina Issa Rohou Laye, dañu doon ànd ak ay membres yu am solo. Tey si ñooñu ñu njëkkee, muy Maguette Seck, La Menge, muy Maysa Ngom, sang bi ñuy ñaan ñu rendre leen hommage une minute. Waaye sax une minute.
Alhamdulillahi rabbil xalqi ci dogalam li Yàlla dogal ci mbindeef fam yi, loolu faw mu am. Dogal ba jiitu na ci jaam lu jëkk mu am ak dem ba kenn manu kon soppat ba teema ko Maguette Kalaay, yal na feeroo yërmande ngërëmam. Moo tax ñu mat ci ateem ci jël gi mu jël libaas mbengalaay, yal na feeroog yërmande ngërëmam. Moo tax ñu mat ci ateem ci jël gi mu jël may sa ngom laay, yal na feeroog yërmande ngërëm. La la la
Sang bi lii rek la ñu am, xam naa lii la ñu jox. Kon bu ñuy teralante, lii rek mën a joxe comme cadeau. Bu am lépp lii nag, ah, gisatuma ko nag, waaye ñun lii ñu bàyyi lay jox doy nañu. Moo tax ñu koy rendre hommage suñu valeur histoire yi, jàmbaar yooyu ñi nga xamante ne buñ daan taxaw fii te du jaaxle. Ndam loolu nag nga xamante ne Yàlla may nañu ko tey, ñu ngi ñaan Yàlla seen cër ñu leen di fekk. Di jublu nag si liggéey yi. Parce que si diine ci Ansaaru Laay, université Seydina Issa Rohou Laye, ren sang bi dañuy defal mention spéciale groupement central ay laay laay la.
Li tax loolu, daaw fii la ñu taxaw am problème sécurité, muy la gendarmerie wala la police ak équipement bi war a àndal. Ñu wax leen ko fii daaw si tànte bi, ñu jël acte ñëw lépp li ngay gis fii si kaw, muy chaise yi ngay gis yëpp, ñoom ñoo ko loué, mettre à notre disposition. Woo la gendarmerie, ñu indi seen barrière, indi une équipe de gendarmerie pour ñu assurer troisième jour bi. Kon tonton Mbaye Fall, boo demee nga ne waa groupement central kontaan nañ si ñoom. Lii rek lañ leen di doyee, communauté bi ñëpp lañ fi nekkal, te loolu gëm nañ ko tey, ndaxte mission Serigne Ablaye pour Laayeen gépp la, pour islam gépp la, pour doomu aadama gépp la. Kon jërë ngeen jëf si loolu ngeen di def. Ñooñu la ñu amoon ci li ñuy gërëm. Di wax ne nag suñu programme tey, sang bi, discours bi lenn la. Sa maam dafa woote ne ajiboo daa yi laa daal di ne na ñëpp sant Laay, nañu bàyyi xeebante, bàyyi waaso, bàyyi askan. Boo xeebalee aw si actualité, boo demee Mali liñ fa def ñaaw na. Bon, li ñu bëgg, sang bi, mooy ñu xeex jël jàngale Baay Laay alayhi salaam yi bu bokk ci suñu constitution réew, bokk ci constitution àdduna bi, parce que Baay Laay solution yi mu indi day régler problème yi yëpp. Bon, il est temps nos savants, yéen borom xam-xam yi, seen Cheikh, ngeen def benn colloque bu mag, dajale àddina, wan leen solution yi Baay Laay indi, ndaxte buñ ko defee àddina jag. Loolu lañu bëgg, seen Cheikh, yow nga taxaw si, ñun ñëpp ñu ànd jàppale la, nga defal ñu loolu. Loolu lu ñu lay ñaan la, ndaxte àddina soxla na ko. Donc xam nañ ne boo taxawee ñëpp jàppale la, Yàlla dina la may ndam, ndax loo bëgg Yàlla defal la si ndam. Loolu moo doon programme bi. 10 ans boo ko déggee am na lu ko waral. Chérif Ousseynou daf fi bàyyee, bi fi bàyyee ko ba léegi am na 10 at. 10 at yi dañ ko bëgg a màggal Serigne Cheikh. Niñ ko bëgg a màggalee mooy képp ki nga xamante ne da nga nekk si biir kër gi di taxaw di liggéey, du taxaw ñu màggal Chérif Al Ousseynou ci 10 at yi.
Yow Isa Isa baay ma di yooy sam lii doy na ndam doomi roo.
Ya Sharif, Sharif nga yaay
doomi roo walaay. Yaay santi baay laay Rasul. Ya Sharif sama garabu yee kanam ay gannaaw ya ñoo daan teral li baay ci bindu Xaadim nga koy gëme kookoy sama mooy Rasul.
su Ya Sharif,
Sharif nga yaay doomi roo walaay. Yaay santi baay laay Rasul. Ya Sharif te sax sunuy seex yow yaay docteur de la jeunesse ndax defar nga noo womman nga noo sanga jubal nga noo yaa dëggal sa waxi maam Rasul.
Ya Sharif,
Sharif nga yaay doomi roo walaay. Yaay santi baay laay Rasul. Ya Sharif jóge ma Sénégal jaral yow nga dem fa jaar États-Unis waa Italie.
Sharif Sharif nga yaay
doomi Roowalaay. Yaay santi Baay Laay Rasul. Yaa Sharifa bilaay danga baax te yaa tel bu tey bu ne moom nga may lu la marul yaa ngi lay ngir xar ci yow doomi Roowalaay.
tudde Mariak xëcc
Danu ni yaa baax du weesu yaa baax te yow danga baax Chérif Ousseynou. Danu ni yaa baax du weesu yaa baax te yow danga baax Cheikh Mbacké la.
Jërëjëf Mbaye. Ñu ngi noonu da delloo jukkal sa wéy bu tedd boobu, ndaxte li mu def si ñun boo ko dindee si ñun dara dootu fi des. Bon ñun ñëpp ñu wax Chérif Ousseynou merci, Chérif Ousseynou merci, Chérif Ousseynou merci, jërëjëf jëf. Ci kenn la ñuy terminé muy Maam Seydi. Maam Seydi li tax ngërëm bi boolewul si faru si diine ji, dafa bokk si faru si diine ji, moo tax boolewul si faru si diine ji, waaye ñun faru si diine ji ñoo naan ko jërëjëf. Di wax suñu yaa Fatou Gueye jërëjëf, moom xam na ñun xam na. Jërëjëf jëf, ñu ngi jégalu waat bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.